Am ahsanta kulli yaa man ahsana suwa ab xaytal humra.
Ab xaytal loolu moom.
Ahsan ahsan.
Ahsanta kulli yaa man ahsana suwara moom loolu mbay ñang mais nekkoon Gédé moo ko woy. Dugal ko ci waaye
Xam naa
li ko doon bi ma tara min xamul wala ton sinil xatma la defoon bu ci njëkk.
Wala tuuf sinil xatma.
Waaw, yaa man ahsana suwara. Gannaaw loolu amatul, faatu gi amatul. Moo tax ab xaytalil xumra.
Ab xaytalil xumra.
Waaw. Kee nag moom da yàgg def yu mel noonu.
Amul bu ñaan na war tajil axsa.
Feggu ba binante sëñ bi binante cat la.
Waaw, kii wala ton sinil axsa la def.
Waaw.
Waaw, waxtu sinil axsa.
Waaye boobu man si lañu axasaha bila kasaat bi moom moo ne la.
Waaw.
Saa xel xëy na wal kasaat.
Man si lañu axasaha bila kasaat, waaw.
Man si lañu axasaha googu moo tax mu def wala ton sinil axsa. Waaye boobu kii. Wala ton sinil xatma boobu moo ci nekkoon noonu moom la ne
Waxtu xatma moo ci newoon.
Mooy boo ko bind loolu la woon boobu. Waaw. Jëmut fenn nag. Ak xëy bi ay ahsanta kulli way mbay ñang moom.
Ahsanta.
Ba jox mbay ñang.